أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى عليهم وعلى إمامهم وأفضلهم سيدنا وحبيبنا أبي القاسم محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه المهتدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokki jullit yi, mbokk yi ñuy bàyyi xel ci Leral Plus TV, ñu leen nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen baalu àq. Yaakaar naa ne waxtaan wi ñu génn waxtaanoon nañ ba ñëw ci diine yi la ba layal ne maanaam indi firnde ci ñu jàppee ak suñu gëstu ci alquran ne benn diine moo am, muy diine lislaam. Tey nag ñuy fas yéene ñëw def taxaw seetlu nag ci biir diine lislaam, mën naa wax ne duñ ci génn. Ñi fas yéene def taxaw seetlu ci ñett ñi, muy ki ñu ne jullit la, maanaam ki gëm Yàlla, ak naafiq bi, ak ki nga xam ne yéeféer la. Loolu nag buñ ciy wax dañ koy sukkandikoo ci alquran incha allah ak xadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Boo demee ci alquran, sunu borom tabaraka wa taala dafa leeral ñi gëm Yàlla ba ne ulaika humul muminuuna xaqa, maanaam ñun ñooy ñi gëm Yàlla dëgg. Dana ñëw si ñan nan la ko leeralee. Leeral yéeféer yi ba mujjee ci ne ulaika humul kaafiruuna xaqa, maanaam ñun ñooy yéeféer ñi dëgg. Waaye nag naafiq yi gisuguma ci alquran fuñ ne ulaika humul munaafiquuna xaqa, fuñ ne ñii mooy naafiq yi dëgg. Li waral loolu maanaam ñoom dafa làqu, nekk mbir mu sew, jaxasoo ak lépp ba nga xam ne pour nga ràññee leen yow nekk daa jafe. Nekkul Yàlla leen ràññeewul, Yàlla xam ne leen moo tax mu joxe seen melokaan, waaye doo ko tënk ci leen. Jullit bi dafa am ci lu mu tënku, muy ki gëm Yàlla mu jeex. Yéeféer bi am na ci lu muy tënku, mais kii nekk naafiq nag nga xam ne muzabzabina bayna zalika, tey mu ngi fii, suba mu ngi fële, di jaxase lu ne, kooku neexut a xàmmee. Waaye nag ngay xam ay melokaanam saa yu ne ak nu muy mel. Boo xamee saa yu ne ak nu muy mel rek, ak foo ko fekk fu ne nu mu fay mel rek, bu yàggee nga takk ko ba mat sëkk. Kon naafiq gis nga naqat naa xàmmee. Bu ñu demee si alquran suratu Baqara, Yàlla wax na fa ñett ñëpp. Ci tàmbali maa bi dafa tàmbali rek, ginnaaw ba mu tàmbalee ni ko tàmbalee daal di ñëw ci jullit ñi, maanaam ñi gëm Yàlla. Su may wax jullit ñi nag mooy ñi gëm Yàlla. Yàlla wax ci ba leeral leen ci ñaari aaya jàpp ñetti aaya, wax ñoom ñooy ñan ak fi ñuy mujjee. Bu dee ci yéeféer yi ci ñaari aaya mu wax ñoom ñooy ñan ak fi ñuy mujjee. Waaye bu demee ci naafiq yi nag da ciy wax, di ci wax, di ci wax, daanaka jël na lu toll ci 13 aaya wala 12 aaya gën gaa néew, yoo xam ne maanaam 12 ba 13 aaya yoo xam ne Yàlla day wax ci naafiq yi, di wax seeni melo. Kon jar nañoo bàyyi xel. Naafiq yi nag dañuy nekk ci biir nit ñi, maanaam ci biir jullit ñi, doo leen te yow doo leen mën a classé, doo xam fii laa leen di classé, doo xam fii laa leen di classé. Moo tax jéem leen a xàmmee baax, ndaxte boo leen xàmmeewul mën nañoo yàq sa diine, boo leen xàmmeewul mën nañoo yàq sa pas-pas. Moo tax ñu war leen a jéem a xàmmee. Kon bala ñoo ñëw si naafiq yi léegi dañuy delluwaat ci ginnaaw tuuti, ñëw si jullit ñi gëm Yàlla. Sunu boroom tabaaraka wa taala daf ne: innama almuminuuna alladina ida zukira allahu wajilat qulubuhum wa ida tuliyat alayhim ayatuhu zaadatuhum imaana wa ala rabbihim yatawakkaluun alladina yuqimuuna alsalaata wa mimma razaqnahum yunfiquun ulaika humul muminuuna xaqa. Gis nga boo demee suratul Anfaal, sunu boroom tabaaraka wa taala di wax mu ne jullit ñi mooy ñi nga xam ne buñ tuddee Yàlla ñuy dégg seen xol day maanaam day tiit, maanaam ñi xam ne ñoom fi mu toll nii tudd nañ Yàlla, muy seen xol da koy yëg, da koy sentir, ndax bàyyi gën bàyyi xel Yàlla, ragal gën ragal Yàlla. Buñ jàngee ci ñoom ñuy jàng, buñ jàngee ñuy dégg alquran Yàlla ji, loolu day leen di gën a dolli gëm Yàlla, ñi xam ne lii wax Yàlla mu gën leen a dolli, ñi gën a bàyyiwaat seen xel seen boroom. Ba tey jullit ñi lay wax, gëm Yàlla lay wax de, mu ne ñooy ñi nga xam ne dañuy wakkiilu di sukkandiku ci seen boroom. Yàlla ni ñooñu ba tey mooy ñi nga xam ne dañuy joxe, dañuy taxawal julli di ko taxawal ni di ko def ni mu waree, di joxe ci li nga xam ne moom si leen Yàlla wërsëgal, maanaam di dépenser ci yoonu Yàlla. Yàlla ne ñooñu nag ñooy jullit ñi dëgg, mooy ñi gëm Yàlla dëgg. Ulaayika humul muminuuna xaqa.
Dëgg-dëgg ñooñu ñooy ñi gëm Yàlla. Yàlla ma wax loolu ba pare wax li seen fay. Nga ñëw si naa yéeféer yi, mu ne inna alladina yakfuruuna billahi wa rusulihi wa yuriduuna an yufarriqu bayna Allahi wa rusulihi wa yaquluuna nuuminu bi baadin wa nakfuru bi baad wa yuriduuna an yattaxizu bayna dalika sabila ulaika humul kaafiruuna xaqa. Mu ne moom sunu Boroom tabaaraka wa taala, yéeféer yi mooy ñi nga xam ne dañuy weddi Yàlla ak yonente Yàlla yi, ñi weddi Yàlla weddi yonente Yàlla yi, bëgg tàqale diggante yonente yi, di leen gën a lanteeg naan damay gëm kii bàyyi kii. Isaa rek mooy yonente, ñi des duñ ay yonente, wala mooy Moussa rek mooy yonente, ñi des duñ ay yonente, wala kii mooy yonente, ñi des duñ ay yonente. Moo tax même jullit bi dañ kaa sàkku mu gëm yonente yépp lay gëm ak téere yépp. Laa nufarriqu bayna ahadin min rusulihi, du ci tàqali kenn. Yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yonente Yàlla Isa, yonente Yàlla Moussa, ba yonente Yàlla yëpp jeex alayhimu salaatu wasalaam, jullit ñi ñëpp day gëm ñëpp. Seen téere yi ñu wàccee woo si ñoom da koy gëm ne Yàlla ko wàccee. Waaw, léegi nag ci biir ñi nga xam ne nag bëgg gëm nag weddi téere yéeg, loolu moo tax Yàlla ne yéefar yi noonu la ñuy mel, bëgg gëm téere bi bàyyi téere bi, wala bëgg gëm yonente bi bàyyi yonente bi, bëgg leen a tàqale, bëgg jël loolu nag def ko muy seen yoon boo xam ne seen jaar ne bëgg kaa jël nag mu nekk ab raison. Yàlla nee na ñooñu daal ñooy yéeféer ñi dëgg, ulaayika humul kaafiruuna xaqa, ñooy yéeféer ñi dëgg. Gis nga ci aay yooyu nekk suuratu Nisaa, Yàlla wax ñan ñooy yéeféer yi ba wax seen fay, maanaam li leen préparé pour fay leen ko. Kon gis nga yéeféer ñi dëgg xam nañ ñooy ñan léegi, jullit ñi dëgg xam nañ ñan ñoom ñooy ñan léegi. Mu des nag naafeq yi. Naafeq yi nag Yàlla wax na ne muzabzabina bayna zalik, foo dem ci Alxuraan fu ne Yàlla mu ngi fay misaal seeni misaal. Dañuy jaxase diggante ñaar yi, nekk fii tey suba ngi nekk fii, bëgg nekk paaka ñaari boor, bëgg mel nii bëgg mel nii. Waaw, boo leen waxee ne gëm nañ Yàlla, ñu ne ah ñun gëm nañ. Buñ dajeeg ñi gëm Yàlla ne gëm nañ Yàlla, buñ dajeeg jullit ñu ne ay jullit lañ, buñ dajeeg chrétiens yi wala dajeeg juif yi bëgg nekk seeni xarit, maanaam bu dajeeg yéefar yi bëgg ne loolu lañ gëm. Waaw, buñ leen woowee ci bu julli jotee bu ñuy julli dinañ day tax di ci sawar tamit dañ ci tayal. Yooyu yëpp seeni màndarga la. Nga xam ne yéefar yi kon seeni naafeq yi kon seeni màndarga bëri na, bëri na bëri waay goo xam ne nag mënuñ kaa takk, waaye gi indi ci ay yenn leeral rek. Jullit bi ne jullit la, nekk ci diineem di gëm ne gëm na Yàlla, ne jullit la ba pare nag bëgg du taxawee ne jullit wala taxawee, c'est-à-dire du julli, jullit laa pare du ma julli, kooku naafeq la. Waaw, naafeq la. Yàlla nee na wa mina naasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil axir wa maa hum bi muminin. Te yooyu si mandarga naafeq la, taxaw naan gëm naa Yàlla te gëmoo ko, c'est-à-dire jëfewoo léegi li wala ñu tax ne gëm Yàlla, gëm nga Yàlla. Jullit laa te jëfewoo li tax ñu naan jullit nga, ndax diggante jullit ak ku dul jullit li fa nekk, jullit ak yéeféer li nekk seen diggante mooy julli. Kii julli jullit la, koo julli du yéeféer la. Léegi boo ne jullit laa ba pare te duma julli, kon yow naafeq nga, mooy ki nekk seen diggante ñoom ñaar. Kon naafeq mu ngi noonu, lu danger la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadis mu ne ayatul munafiq salaasa. Ni nga xamee naafeq ñetti màndargaa ngi nii yoo xam ne dañ koy xamee naafeq. Ida xaddasa kadaba, koo xam ne su waxee ba waxtaan wa neex mu dugal ci si bokk, saa yu waxee dugal ci ay fenam, ngeen baal ma ci kàddu gi, kooku naafeq la. Wa ida waada axlafa, ak koo xam ne saa yoo joxanteeg moom rendez-vous mu faussé ko, du respecté rendez-vous. Ñun sénégalais nag tàmm nañu rendez-vous sénégalais, déedéet, rendez-vous sénégalais amul, xanaa rendez-vous naafeq am. Ndax joxanteeg nit rendez-vous te ba pare faussé ko, boo waxee ngaan heure sénégalais ak rendez-vous sénégalais, loolu lay boo xam ne lay la rek, waaye du la am. Kon ndax lislaam dafa santaane ne nañu rendez-vous yi joxe nañ ko respecté. Alladina yuufuuna bi ahdillahi wala yanquduuna al mithaq, da ngay respecté say rendez-vous, waaye joxe ni rendez-vous pare di ko faussé, yonent bi nee na loolu màndargay naafeq la, naafeq mooy def loolu. Ba tey soo ko wóoloo mu wor la. Wa iza tumina xaana, koo xam ne saa yoo ko wóoloo mu war la, boo ko wóolee ba dénk ko secret, boo génnee fekk secret bi ci mbooloo mi ñëpp di ko waxtaanee. Waaw, boo waxtaanee ak moom sa secret, yaakaar ne kii su ma ko waxee moom doon ma ko nëbbal, mu foo dem fekk ko fa, secret boobu ñëpp pay waxtaanee.
Kon kooku mooy maanaam soo ko wóoloo mu war la, boo ko wóoloon dénk ko dara tey jii mu sàkkal ko pexe, boo ñëwee mu la Yàlla naan dafa réer rek, noonu dama am problème mënuma kaa liggéey, ma jéem ko see liggéeyanteeg yu demee ni ko noonu indi la ay lay. Yooyu yëpp di màndarga naafeq. Kon naafeq mu ngi noonu, gis nga dafa bëri màndarga ba am nañu si dolli si borom xam-xam yi ne wa idaa xaasama fajara, maanaam koo xam ne saa yu xuloog yow mën na nekk ak yow di maslaa nii di dund ak yow nii, mais bu xuloog yow ba am problème, ba ngeen am problème mu tojal la, maanaam c'est-à-dire mu weer la, lim la xamal ci li bon yëpp tey mu yàq ko ba mën na cee dolli sax wax ba dolli ci lu si bokkul. Kon yooyu yëpp ay màndarga naafeq te yaakaar naa bëri na fii Sénégal. Da ngay xamal ni ki dara denc ko wala nga yor ay vidéo wala demee ni ki noonu di xaar ngeen xuloo, yaa koy cokkaas sax nag ngeen xuloo nga sànni ko yëpp ci réseaux sociaux yi, taxaw yàq ko lu mel ni xamee li nga xamal bon yëpp. Jullit day suturaal moroomu jullitam, comme que yow da nga ne jullit nga te mënoo suturaal sa moroomu jullit, naafeq nga. Kon yooyu yëpp ay màndarga naafeq ñu war a bàyyi xel la. Kon yaakaar naa ne tey jii loolu la ñu woon pour waxtaanee ko, muy diggante jullit bi, yéeféer bi ak naafeq bi. Jullit bi nag lii fayam mooy ki gëm Yàlla, lii fayam Yàlla nee na lahum darajaatun inda rabbihim wa maghfira wa rizqun karim. Am nañu ay daraja yu leen Yàlla dencal, di yokk seen garaat ca seen borom, ak njéggal ci seeni bàkkaar mu jéggal leen ko, ak wërsëg koo xam ne wërsëg Yàlla moom kenn xamul fu mu tàmbalee ak fu muy yem, ñoom dana leen ko jox, dana leen jox wërsëg, waaye it fay goo xam ne fay gu tedd la. Yàlla nag moom dafa tedd, bëri le, te li am soxla bu ci dara. Kon bu lay fay, bu dee ku def lu baax bu koy fay, jazaa'an min rabbika ataan xisaaba, maanaam fay gi ak joxe lay doon, da lay jox, da lay may, fayu la may, da lay may. Benn nga def mu jox la 10, wala nga def benn mu jox la 100, wala nga def benn mu jox la 700, wala lu ko ëpp di dem a dem. Kon kooku fayu la, da laa may. Kon jullit bi loolu mooy fayam. Yàlla nañ ko Yàlla defal muy ki gëm Yàlla, Yàlla nañ si Yàlla boole. Bu dee yéeféer bi, Yàlla nag daf ne seen fay mooy wa a'tad ulaa'ika humul kaafiruuna haqqan wa a'tadnaa lil kaafiriina azaban muhiina. Yéeféer yi préparé naa leen mbugal mu tar, mbugal muy doy dal, mbugal mu metti. Yàlla nañ si Yàlla musal ci mbugal moomu, Yàlla buñ ko xam, Yàlla nañ yem ci tur bi kese, dégg tur bi kese. Waaye nag naafeq yi nag lan mooy seen fay? Yàlla ne naafeq yi innal munaafiqiina fi darakil asfali minan naar, ñu ngi ca fa gën a suufee ca safara, ñoom naafeq yi foofu la ñuy nekk. Waaw, c'est-à-dire comme ñu ko ñenn ñi tooñee naan ñooy xooñ safara, ndax safara ab ay pax la, pax bu féetee kaw, bu féetee kaw, bu féetee kaw ba ci mujj fa naafeq yi di nekk. Kon gis nga ñoom sax ñoo gën a méttale yéeféer yi seen fay. Waaye nag yéeféer ak naafeq yëpp nag jahannam lañ jëm, mooy safara lañ jëm. Buñ fa yeggee nag naafeq yi Yàlla ne ñooy nekk fa gën a suufee, c'est-à-dire ji nga ay safara ay pax la, pax yi ci kaw dañuy lakk di lakk di lakk, li ñuy lakk muy wàcc, bu ñëwee si pax bi suuf jël, pax bi suuf bi ci digg bi jël, bi ci suuf, kon mu lay fale lépp di gën a méttee fale, te naafeq yi foofu la ñuy nekk. Yàlla nañ si Yàlla musal. Kon loolu moo nekkoon waxtaan bi tey. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.